Boy Djiné, maa ngi lay nuyu.
Yow maa lay fay, grand bi.
Tey luy sa tànk ci stade bi?
Waaw, dama ñëw seetaan si tey comme amateur quoi.
Papa, fu mu toll?
Waaw, maa ngi si affaire yi, maa ngi si kawam baax.
Ndax promoteur ñu ngi lay woo?
Waaw, ñu ngi may woo. Waaw, maa ngi am promoteur yu may déggool quoi, mais dañoo jubóogul si ay prix quoi.
Mën naa xam kan la?
Ah, xaw ma nan Bamba daal. Xaw ma, waaw, Albouri, sama combat ak Albouri la bëgg quoi.
Ndax xam nga Albouri?
Albouri, waaw, mbër la, xam naa ko nii rek comme mbër, waaw.
Ndax pare nga pour bëre ak moom?
Suñ ma fayee li ma bëgg kay ma bëre ak moom. Suñ ma fayee li ma bëgg ma bëre ak moom. Man ragaluma lool.
Ndax xam seetaan nga dernier combat Albouri?
Loolu yëpp du dara. Suñ ma fayee lu ma jaral ma bëre ak moom. Man loolu laa, suñ ma fayee lu ma jaral ma bëre ak moom. Waaw, mais promoteur bi li may fay, man du ma bëre combat bi loolu.
Ndax su combat bi taxawee nañ gis beneen Papa?
Waaw, ñu ngi si liggéey bi daal. En tout cas, de toute façon moom, si kàttanu Yàlla, su ma ñëwee stade moom, li ma war lépp dinaa ko def. Man kenn jàpp gu ma si làmb jaay ma doole daan ma. Waaw, man dinaa def li ma def yëpp, ndam Yàlla moo ko yor. Maa ngi sant Yàlla bu baax nag, mais man maa ngi fi pour mbër yëpp, maa ngi fi pour promoteur yëpp tamit, waaw.
May wax amateur rek supporter.
Waaw, man ndaw laa rek nekk si yoon, yaakaar sama bopp, ñu bëri yaakaar si man, te man làmb laa yaakaar. Maa ngi nekk si affaire bi ba léegi nag. Peut-être ñu bëri muy ñuy gis, peut-être xam nga que ma découragé wala ma bàyyi, mais damay dem ba jeex tàq, parce que làmb des fois mu demee noonu, du biir day xëy rek wasin. Waaw, man xam naa li ma doon nag quoi. Doomu aadama saa su nekk yow xamal yow li nga engagé rek, xam li nga doon. Mais maa ngi sant Yàlla bu baax, xale laa, maa ngi si làmb. Xam nga suñ borom bëri na sutura, feek làmb jeexul, xam naa man li ma bëgg dinaa ko am ci làmb ci kàttanu Yàlla.
Ñi xamul Papa gis Papa di daanu, ñu ne Papa mënul bëre.
Waaw, ñooñu munoo wax a wax a wax ba loolu nekk seen xel deñ. Li koy dindi mooy Papa daan daanaat daanaat, ñu xam Papa mii ndaanaan la. Man munu ma bëre, mais sant naa Yàlla ba tax su ma jógee li may topp, su ma nekkoon cuune duñ ma topp, te boobu ba léegi ñu ngi may topp si làmb. Dafa am loo xam ne maanaam xel moo koy jëriñ a borom daal. Maanaam li xel di jëriñ borom mooy nga xam ne benn nit bu ko téeméeri nit di topp rek, parce que am na lu tax ñu koy topp. Nekkuma benn yaafus wala.
Ñooñu mbapat la ñu toppee wala fan?
Waaw, ñooñu mbapat lañ ma toppee. Ma 35 combats mbapat laa bëree.
Ñaata defet?
4 défaites laa am. 13 drapeaux laa am. 2011 laa am problème dem si kaso. 2011. Waaw, laa am problème dem kaso. Bi ma ñëwee 2014 laa dugg arène.
Ban mbër mu mag nga daan boo xam ne nit ñi xam nañ ko ci mbapat?
Non, man bëri na sama génération ñi ma bëre mbapat, ñu ngi bëre arène di daan.
Xam nga leen?
Bëri na si, xam naa leen, mais loolu Non, loolu moom jaratu ko, mais bëri na.
fàttali. Wala say copain lañ?
Samay gars lañ, ñenn ñi xam nga dañuy déggante affaire yooyu, mais jaru ko quoi. Mais bëri na ñoom ñu ngi bëre mbapat. Te mooy li may wax rek, lamb lamb ñi ñiy daan, billaay wallaay, bëriwuñ mbapat. Parce que lamb boo wax bu gars yi fàttali ko, 2011 lañ arrêté mbapat, mbapatu combat nommé nii si koñ yi, ndax xeex yi si am, gars yi di jamante. Te boo xoolee boo yi ngay dégg si lamb yëpp, ñu naan la 2010 laa dugg si mbapat, 2011, 2013 laa mbapat, 2015 lañ bëre mbapat. Mais ñun dañoo dugg si mbapat bi ñuy nekk bi ñuy 2006 ba tey ba 2011, fu ne dem nañ fa bëre mbapat, ay jàmm gën a Kër Massar ak Géejawaay, Caare, fu ne dem nañ fa bëre. Mais Yàlla mooy yor ay ndogalam, defee ko nu mu ko neexee. Sant naa Yàlla parce que dèjà rek nga nekk xale bu ndaw am 19 ans, ñu yóbbu la kaso si loo xam ne defoo yëgoo tinoo, loolu natt suñu borom la. Kon su ma ñëwee si làmb ñu may daan, te ñi ma bàyyi si kaso bi ba léegi ñu ngi fa, mais loolu sant Yàlla. Yàlla defalu ma ko lu tax mu bàyyi ma ma génn. Ñooñu defuñu lu tamit lu tax Yàlla suñu borom téye leen foofu. Sama papa dee na, sama yaay dee na, man damaa def lu tax suñu borom bàyyi ma fi. Mais làmb daan la ak daanu, ku daan da ngay dem féete ko, soo daanoo nga dem liggéey waar rek.
Albouri, dama koo gis fële léegi, mu ne la promoteur bi laa seet si, nga laaj loo xam ne kenn du la ko fay.
Waaw, moom xamul li may jar, man xam naa li may jar. Moom na xam boppam te bàyyi ma ak sama bopp. Moom bu bëggee bëre, maa ko gën a bëgg bëre. Su fekkee moom daf ma ñeme, maa ko gën a ñeme fuuf. Yaa ngi comprendre? Gars yi li ñuy sóoraale si moom, man sóoraale ma ko si moom. Mais man xam naa li may jar. Man ay ma bëgguma sax di wax ay li ma promoteur di fay, mais man am na prix yoo xam ne man du ma ko fay. Man maa ngi sant Yàlla, maa ngi sant suñu borom bu baax.
Kon daal ba nga jëree bëree ba léegi mosoo wàcc?
Non, man damay samay defet moom samay victoire, mais am na ñuy bëre nii grand combat gënuñu ma seer kase. Waxuma caaxaan de. Abdoulaye Ndiaye mooy sama ménageur. Am na ñuy bëre di daan ay grand combat gënuñu ma seer kase. Si gàttal, man promoteur 800 000 la ma fay, mën na ko bëree ma 800 000. Fii am na boo yoo xam ne boo leen fayee 500 000 ñu bëree la grand combat. Waxuma la caaxaan de, wër na Cheikh Ibrahima Fall. 800 000 la ma fay, mën na ko combat woo du ma ko bëree sax 800 000. Mais loolu nag xam nga loolu yow yaa koy garder sa bopp quoi. Waaw, nit ki yow yaay garder sa bopp, sa dignité. Waaw, jaajëf waay.
Ki ñaari yoon la doon lamb, ki sëtu Fallaye la, as mbaaye baayam. Mbër, maa ngi lay nuyu, nga daan jël bu rëy.
Waaw, maa lay fay bu baax, maa lay fay bu baax, père. Di la nuyu, di nuyu Gora Ndoye, nuyu Abdou Salam quoi. Waaw, di xamal ne nag làmb nag noonu la quoi. Làmb moom gaan entraînement la, gëm sa bopp, dégg say waxu kilifa ak déglu tamit magu làmb yi quoi. Loolu kese la quoi. Mais gars yi dañoo war a nag mbëri mag yi nekk si kaw, ñoo xam ne yeggaguñ te yàgg nañ si làmb, ku si mel ne ay Bullaal, ay Kulifay 2, dañu war a may chance quoi, ñu bëre ak ñoom.
Yow daal ndaamay tolloo yow nga soxla.
Non, man njool yi sax bu ñeexee sax ñëw ñu bëre, Alboury na ñëw ñu bëre.
Alboury men.
Waaw, loolu problème. Maanaam làmb la rek, làmb la rek. Mais instant bii nii booy ndaw yi dañ ñoo war a may chance quoi, ndax làmb ñun mooy suñu métier, amuñu beneen métier bu dul loo xam ne mooy làmb.
Ñu dañoo dégg nga slogan Alboury bi? Nee su la nee nuus da lay ñuus daal di noos.
Waaw, ma moom Moom maa war a noos si kawam, ndax man daan naa ko mbabat.
nag koy wax.
Man maa war a noos si kawam. Man maa war a noos si kawam, mais moom warul noos sama kaw. Ñun boo bëggee dëgg dëgg, ñun waa Ñun waa Kër Fallaye.
Moom mi ngi lay gis.
Ñun actuellement ñun dara nekkul suñu mission si làmb. Ñun dañoo juddu, Yàlla xam lan lañ bindee. Pour ñu juddu pour nekk mbër, mais judduwuñu leneen pour ñu nekk mbër.
Kon Yàlla bindew la menuisier, bindew la mécanicien, lu dul làmb.
Dara lu dul làmb ñun la ñu Yàlla bindee.
Kon loo def lu dul làmb war nga Fallaye.
Waa kay, noonu la demee nag. Ñun làmb tax ñun ñu juddu. Mécanicien taxul ñu juddu, toog si bureau taxul ñu juddu, jàng école taxul ñu juddu. Ñun làmb moo tax ñun Yàlla wàccee ñu si daara dunya. Loolu kese la quoi. Mais gars yi nañ ñu may chance quoi.
Ana Ama Baldé?
Ah, mu ngi si jàmm bu baax. Mu ngi si jàmm.
Waxee ne combat bi maanaam aj nañ ko, noonu ko dundee?
Waaw, mais tamit nuñ ko war a dundee rek, bis bi dépassé wuñu. Moom kay la bis bi dépassé, muy nekk fii di def.
Dafa dépassé Modou Lo.
Moom la bis bi dépassé kay. Maanaam moom bisu làmb mosu koo dépassé, mais bisam bëreeg Ama moom moo ko dépassé.
Dégg naa Ama da ko déranger.
Ama da koy déranger Modou Lo, Ama da koy yàgg a déranger. Barke Sëñ Fallou, di ko ñaanal nag mu wér si jàmm, ñëw si jàmm, ñëw fii si arène nationale bi jàmm, Ama daan ko si jàmm, mu ñibbi si jàmm. Bu xeexee gaañu, bu bëree bëree ba làmmiñ bi wadd fii kase.
Jërëjëf.
Waaw, ñoo fa réew.